Lu booy buuru rapport woole ma Prince Big Mo colonisé leen si rap bi, delloo leen sa esclavage. Ginnaaw yaay booyu rapul topp considéré di yuuxu mel ni ay taasumaan noo duñ siw sama kanam. Avec Big Mo rien n'est facile. Ma góore na góore bu nari jigéen ñu annulé ko. Rap bi yëfu doomu dëgg la, moo tax sañ ma croiser les bras. Ku ma fi song ma soppi la léegi diggante te du mujj fenn léegi. Ok, est-ce que muy cool? Yeah, ku ma doon seet maa ngi rapport bu mag bi yëngal gembi si benn un an de carrière. Dama siwli Sonko jiite ni Macky ay si bind B52 si toog teg leen bunt yi ma tijji e fee leen lamp yi ma taal ko. Dama osé ni Amadou Sall ma tàkk naa daal di jóg jëlu lu ma moom fii. Boo doogee di xaar dara du la fekk si liggéey rek ay fay su ma gëstoo gis. Ok, respect bi, respect bi, ah DJ yokkal ma ko.
Boo taxawal fii taxawal.